صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Xam naa dañuy dugg ci wàllu jumaa ji kon. Ndigal li bi ko sëñ bi jotee ci boromam. Ak ni mu ko santaane woon ak ni ko mag ñi déggee woon ak pëstéef bi ñu ci wane woon, luñ ci indil.
Waaw, jumaa ji. Waaw, jumaa ji noonu nga ko waxee, boromam may na ko ko ndax daf koo liggéey ba jot njëg gi. Am na ci ak may, waaye am na ci loo xam ne da koo jënd, ndax ba mu nekkee Maayomba mu metti lool. Effort yam mënoon a am booba yépp, wax na ne ñeenti bant la, mu dem ut ñeenti bant yooyu xëcc ko def ko ngir muy jàkk, ndax moom fu masane dafay am jàkk këram gu ne fu mu dëkkee rek, wajal buyuti kullaha masajida la wax. Mu samp ñetti banti, ñeenti bantam yooyu def ko jàkk. Commandant bi ñëw buddi ko ne la masjida huna, jàkka du am fii, sëriñ bi daa bëgg a yàq quartier gi, daal di koy buddi dem sànni ko fa soldaar say tuure ndox. Commandant bi topp ci moom doon sénégalais, ñu koy wax Yelli Sëy, mu dëkk Ndar. Bi mu gisee loolu laaj, gis fa bant ya te gisatu ko fa, mu laajte, ñu ne ko, commandant bi ne ko maa ko sempi ndax sëñ bi da koo bëgg a def jàkka. Mu ne ko waaye ci buntu néegam la ko sampoon, xatalut kenn, kon man dama fay delloo bant yi. Mu ne ko doo ko fa delloo. Ñuy coow ba nit ñi dox seen diggante. Sëñ bi nee na takkusaan ba timis ñi ngi koy histoire di ci jàppante. Sëñ bi nee na keroog laa leen bàyyi ñuy wax ñoom, man ma dem dog xasida gi nga xam ne maa ngi ko tënkee rabbana axrijna min haasihi alqaryati salimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Arafu ci ne sëriñ bi def ci way, ma ngi ko tàmbalee ci raditu anil mawla taala lasi rabba fuaadi wa axnaani akrim bihi rabba. Sant boroomam, gërëm ko ci tarbiya yar gim yar xolam. Raditu anil mawla taala lasi rabba fuaadi wa axnaani, yar gim yar xolam, doyloo ko, doylool ko ba lee nga xam ne commandant bi metti na ko ba mu ciy jàppante. Moom sëriñ bi mi ngi dal moom miñ ko def. Waaw, mu tagg, mu kañ borom ak akrim bihi rabba. Ba muy bind xasida gi nee na ba toll ci arafi laam ya ci biir yu mujj ya, di bind naan la huktub salaatan maa salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba. Sun borom na nga bind dolli ko tedd nga ak dolli ko wóolu, salaatu ak salaamu ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, te nga may ma nag jàkka wala jumaa ju yaatu. Waj'al bihi masjidi rahba. Nee na foofa lañ ne ko ustujiba lahu sawfa taraahu, nangul nanu la ko te da nga ci teg sa bët. Nee na booba lañ ko wan maquette yi ñaari jumaa yépp, muy jumaay Njaaréem ak ju Tuubaa. Mu jàkkaarloog moom nii xam ni muy mel.
Kon masjidi Rahba jo ak saaxali xayrillahu foofu la ñu.
Saaxali xayrillahu fii maa yoon baa maa saa xal bi loola. Lii nag booba lañ ko may jàkka ji. Saaxali xayri gi nag mooy bi mu àggee. Waaw, bii dañ ko koo may. Bee nag mooy ba mu àggee.
Ba mu àggee.
Bi mu ñëwee, bi jumaa ji ñëwee nag, bi mu liggéeyee jumaa ji ba jumaa ji àgg nag, ba yëlli sëy ma doon jàppante nag ngir bant ya nag jeexal, ñëw Ndar nag, xelam nekk ci sëñ Tuubaa, mu xëy si njaareem nag ñëw di siyaari sëñ bi kër gu mag, fekk jumaa ji noppi nag. Te moo fekkee woon bant ya, moo fekkee noppi jumaa ji. Loolu lu kiimaane la. Waaw, bi mu egsee sëñ bi, bi mu nuyoo rek, sëñ bi mayu ko muy yendu ji fenn wala sëñ ma Lamin wax na ci ewa, nee na man la woo, man la sëñ bi woo jox ma caabi jumaa ji, boole maag mbooloo ne ma ànd leen, mbooloo moom xam naa ñuy doon ay seede lañ rek, ànd leen ngeen ak yelli mii mu visité jumaa ji. Sëñ ma Lamin nee na keroog kaw ak suuf fépp bàyyiwuñ ko, keroog yelli ubbil nañ ko fépp jumaa ji mu visité ko, fu ñu dem day yéemu. Ne biñ noppee ma àndaat ak moom ñëw ci sëñ bi, sëñ bi laaj ko nu mu gisee jumaa ji, mu sant ci lool, wane ci xol bu sedd lool. Sëriñ bi ne ko la naqare woon ci sa xol kon te sama bant yooya nu mu demee ak jumaa ji, fekk yelli fàtte woon na bant yelli keroog dafa daanu. Waaw, dafa xaacu ne ko laa munasabata baynahuma, ne ko loola kenn du leen comparé. Kon loola ak may la, ndax ay bant la waaye nag ak njëg la foofu, ndax dafa mel ne bantam yañ sempi. Te.
Jub te booba loola rek mu mën koo am, mu muñ ko ngir Yàlla, suñu Borom fayee na ko jumaa ji. Waaw, moo tax mu ne sëñ Mat Lamin bindoon naa ca ay sa xasida ak inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan, bayit woo xam ne tey jii laa leen koy door a leeral. Mooy siinu muhmala ga. Inna ibaadi laysa, siinu laysa ga. Waaw, wala siinu sultaan ga. Waaw, bu ci ne siinu muhmal la, siin goo xam ne amuti tomb la. Mu ne ba ma àggee ca foofa laa bind ne saaqa li xayrillaahu fii maa yun ba maa saa a qalbi wa ahlal janba. Waaw, maa saa a qalbi yéegi mu laaj sëñ ma laa xam ngeen lu ma ci jublu, muy li naqare woon ci sama xol. Ñu ne ko déedéet, mu ne mooy naqdul masjid, mooy sama jàkka jañ sempi woon. Naqare woon na ma, waaye dama koo muñ ngir Yàlla. Wa ahlal janba gi lañ ma faye la mooy yëkkatiku sama ñaari soorool yi. Mooy wa ahlal janba mooy yëkkati nga sama wàll. Mu ne mooy sama soorool yi. Kon loolu Waaw, te jublu ci Touba Njaaréem, ñeenti bant la.
te jublu ci Touba ak Njaaréem.
Boo xoolee ñeenti bant yi itam, mën ngaa indi Touba, day taxaw, mën ngaa indi Njaaréem mu taxawee bant, nga indi Touba du taxawee bant. Boo indee Masalikul Jinaan nag, du taxawee ab bant. Boo déggee ci Poroxaan nag, wala gi ci Mbuur, wala gi ci Darou Salaam, wala gi ci Mbàkke Bawol, xanaa ay kii la. Waaw, waaw, ndax suñu Borom boo koy jëfal mu lay fay nam na nga jëfee, na jëf ja toll, moom bu lay fay du xam a bàyyi, day ful. Waaw, moom daa wax ne bi may liggéeyal sama borom dama ko naxut ci liggéey bi. Waaw, bi may fay it waruma ci pay gi. Waaw, waaw. Inna sab'a sinina allati makastuha fi Gabon ma daqat wa sa yasaru zalika yawma tubla sarair. Ndax maa qadaatu rabbi fi hubudiya walam yaqdaani tabaraka wa taala fi rububiya min sidqi waadi wa wasni jasaay. Waaye walakini dunya laysat bi daaril jaza, innama zahnu fi laaxira. Waaw, loolu la wax. Waaw, dane at yi ma def ci Gabon ak ci àll bi du neen neenu. Waaw, maa daat ne danañ ko feeñal bis bi ñuy feeñal yu nëbbu yi. Wa sa yasharu yawma zalika tubla sara, yawma tubla sarair. Wa sa yasharu zalika yawma tubla sarair. Ne maa xadaatu rabbi fii hubudiya, jaamu gi, njaam gi naxuma ci sama borom. Sama borom it wóoruma ci pay gi. Walam yaqdax ni tabaraka wa taala fi rububiya min sidqi wax di wa husni jasay, ci dëggu dëxalam Yàlla li muy dëxal ak rafetu payam. Mu ne waaye walakin dunya laysat bi daaril jasa, adduna du këru pay, mosuma tax a jóg. Innama johnu fil axira, mbir mi dëgg-dëgg mooy ëllëg yowmal xiyaam. Nee na moom la sëñ Blaat ne li ñuy gis nii lu tuuru ci ndab li la, waaye bokkut ak li taxoon ñu duy ndab li. Waaw.
Kon de xam naa li ñu ci sofat balaa ñu dugal laaju diggante sëriñ bi ak weeru koor ak diggante sëriñ bi ak gàmmu, moom dañuy fàttaliwaat rek ba tey ne yéen a ngi topp seen chaîne bi nga xam ne mooy Khidma 28, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey nag ñu ngi fii ci Njaareem, ni ñu ko waxee woon rek, ci kër sëñ Mbaye Ngiraan wala ëttub sëñ Mor Mbaye Cissé, fekk fii ki nga xam ne nii mooy doomam ju baax ji muy sëñ Mor Mbaye Ngiraan, wala ñu koy wax sëñ Mor Mbaye Cissé, mu duppee ko ko. Kon nag waxtaan wi moom nii ngeen ko déggee rek noonu rek la demee. Kon ñu wéyale laaj yi dugg nag ci diggante sëriñ bi ak gàmmu, diggante sëriñ bi ak weeru koor, ndax loolu mel na ne am na yu murite yu ci am yoo xam ne daal taalibe yàkkamte nañ koo dégg. Bisimilah sëñ bi.
Jërëjëf. Diggante sëriñ bi ak gàmmu, diggante sëriñ bi ak weeru koor, loolu laaj bu yéeme la boo xam ne ku ci ne da nga cay wax la teew ci yow rek. Mën nga caa xam loo xam ne sax du xaj ci jataay, mën nga caa xam loo xam ne du xaj ci sam xel, du ko mën a indi benn yoon, waaye la teew rek nga cay indi. Ndax moom moo daan wax ne ñaari weer yooyu ci ñaari pàkkam yi mën nañ lu nekk. Waaw, loo ci sàkku am ko ci ñaari weer yi. Mooy ñaari weer yi nga wax, mooy gàmmu di rabiixul awal ak sahru ramadan di weeru koor. Ñaari pàkkam yi mooy Tuubaa ak Njaaréem. Mu ne ñaari weer yi ci ñaari pàkkam yi mën nañu lu nekk. Kon ñu njëkki weeru gàmmu. Weeru gàmmu sëriñ bi da koo defoon muy weeru boppam woo xam ne moom dawut bàyyi ba bis bi jot rek wala fan yu njëkk yi mu tàmbali ci, buñ tàmbalee weer wi ba weer wi dee rek mu bàyyi, dawut def noonu. Sëriñ bi ni mu daan def ci gàmmu mooy day def bu weer wi, weer wépp la daan màggal. Daxaani ila iya isa sahri kawnuhu li xayril wara sarfan hawa kulla sondati.
Loolu it li tax mu fonk gàmmu it mooy cofeelam ci yonent bi saa salaam, bëgg gi mu bëgg yonent bi da koo fàtteeloo bëgg dara. Waaw, bi man bi xubbihi nasiitu layla wa shaaban wa fiddatan wa xayla. Ne bëgg gi ma ko bëgg tax na soxlawuma ami njaboot, ami waa kër, ay soxna, soxlawuma am wurus wala ay kopparfoor, soxlawuma am xaalis, soxlawuma yor ay 4x4 wala ay waruwaay, man yonent bi rek laa bëgg. Moo tax ci biir kër gi sax am na ko ko mës a indil fii guro. Sëñ laa nettali na ko, mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko damaa dégg ñu ne da nga koo bëgg. Mu ne ko yóbbu ko, yóbbul guro gi. Ne nañ ma wëral kër gi, lu fi guro nañ ko génne, man kenn du ma adressé wala duñ ma askanale bëgg ku dul rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Moo tax njabootam yëpp moom la ko tudde. Looloo tax Sëñ Tuubaa gàmmu weer wépp da ko daan màggal, waaye nag daa dëkke woon gàmmu. Moom gàmmu da koo dëkke. Waaw, moom dundam gépp gàmmu la. Waaw, bépp bis rek, bisub Sëñ Tuubaa bu nekk mi ngi mel ne yow mu mawlid. Waaw, moo tax xasida yi mu ci def kenn xamul nu mu toll. Waaw, yow ma mawlidu haza. Waaw, am na ci boo xam ne ma nga cey wax naa yaabudu kulli la rabbul alamin, moom la ko ubbee. Moo tax xasida gàmmu yi bari. Mu ko daan def it ci anam yoo xam ne it xasida yi mu ci daan def dafa wax ne weer, maanaam at mu ne, gàmmu gu ne damay def xasida gu yees goo xam ne mi ngi mel ne gan goo xam ne doo ko taaj mukk ay seel, waxtu wu ne wataboor rek nga koy taaj, muy ndawal gu yees tàq. Mu ne noonu laa demee ak yont bi, ruus naa koo taaj ay seel wala luñ denc ci frigo lu yàgg wala lu wala aw des. Moom daal xasida gu ma ko defal go gàmmo, bu déwénee danaa leen indil geneen goo xam ne warlu naa ko, dafa mel ne bor bu ne ci sama kaw boo xam ne du bokk ak ba ma def bu déwénee. Kenn du gàmmoo xasida goo xam ne daaw la, ren ñu di ko gàmmoo waat déerul lim fi ne. Waaw, la woo xalayya li wajhillaahi daynu sanan mustaasanin kulla xaamin yow ma yoxtaru. Waaw, warlu naa ngir jëm Yàlla boru tagg boo xam ne dama koy sàkkoo rafet lu mépp at. Bis bi ñu tànnee yonent bi saa sallam, bu ñëwee danaa def xasida goo xam ne du bokk ak gamay def gama leen di warlu bu déwénee. Waaw, moo tax xasiday gàmmu yi bari, kenn xamul nu mu toll, bis bu set ñu wan la ci benn. Waaw, mu sun boroom itam xamal ko ci gàmmu ak yonent bi saa sallam mi ñuy gàmmoon loo xam ne ku dul moom rek wéet nga ci. Waaw, ni mu xamee gàmmu, ndax kenn koo xam ne xam nga ne gàmmo faman yu xasim mawlida yi bu yeboo nga yër jës bu wëral ñi doon gàmmoo jiitu ko ñëpp ak ku bëgg a gàmmoo waat ci ginnaaw ba xam da nga ci gis ko wax lu mel noonu. Waaw, faman yu xasim mawlida gu ne lam cay teg ku dul moom mosoo koo xam, parce que kon danañ ko bind te doo ko fekk ci téere yi. Kon moo ko xamle, kon moom dong moo ko xamoon. Ndax boo amoon ku ko xamoon njëkk moom da nga ko bind. Bu amoon ku xam lu leneen lu lam ca dewoon it gannaawam da nga ko indi. Te ba léegi lam ca waxoon gisuñ ku ko mas a wax, gisuñ ku ko waxaat. Fa man yuazim mawlida nabiyana baabil huda fala yuasabu xada hinda isabil mufhimi. Waaw, képp ku màggal guddi gàmmu bu ëllëgee du ñu la xisaab. Waxut du ñu la xiqaab, du ñu la xisaab la wax. Waaw, xam nga xisaab mooy réglé di seet. Dana duñ la seet. Xiqaab moom mooy mbugal di ko jëlale. Waxut du ñu la mbugal, du ñu la réglé la wax, duñ seet sa yëf. Loolu kenn mësu ko wax ci ma gàmmu. Fa man yuazim mawlida nabiyana baabil huda. Waaw, fa man yuazim mawlida xayral baraya ahmada fa ka sahidin sahida badran bi xëyri waxim waxam. Ku gàmmu mel nga ne ku fekkee Badar. Te bi xëyri waxami laay wax, waxuma ngir defe def lew, lu mu wóor laay wax. Xam nga moom day jël responsabilité. Waaw, lu mu wóor laay wax. Badran bi xëyri waxami, fekk nga Badar waaye da nga caa sahid, da ngaa faatu Badar. Te ñi waaw te ñi sahid Badar lañ leen wax? Ihlamu ma shi'tum, ihmalu ma shi'tum, ihmalu ma shi'tum faqad xafartum lakum lañ leen wax. Jëf leen lu leen neex, baal nañ leen ñi fekke Badar. Xaatib Ibnu Abi Balta'a, boo delloo ci siira, fekke woon na Badar. Te xoolal li ko daloon keroog bi yonent bi saa sallam di def fatxu Makka. Xaatib, yonent bi da doon nëbbu fatxu bi.
Bëggutoon kenn yëg ko, magi saaba yi tuuti la ci waxal ngir réerantal. Moom yonent bi sax dem na ba ut benn xare bu ndaw, orienté leen ngir ñu jëm fenn, yabal leen fenn ngir réerantal, te booba Màkka la jëm, waaye bëggul ñu xam ne Màkka lay ubbi ci. Mu ñaan ko boroomam itam ne ko sama bëgg tey te moo tam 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 mooy li ma lay ñaan mooy naa dugg Màkka ba ubbi ko, te na nga gëm gumbal seeni bët, lem seeni xel ba ma dugg Màkka te duñ ma yëg. Ñaan ko boroomam ba noppi, bépp effort buy nëbbu tax mu def ko. Waaye Aatib moom yëg na secret bi, yëmu ci. Aatib dafa bind bataaxel di ko yëgale waa Màkka, bind bataaxel, lettre, jox ko génn jigéen di ko yëgal ne ko yonte baa ngi ñëw. Sun borom yebal Seydina Jibril mu ñëw wax ko yonte bi saa salaam. Yonte bi daldi ne secret bi ñuy nëbbu de am na ndaw su ko yor ci ab bataaxel. Ndaw sa waxtu wi ma nga barab sàngam, woo leen ci magi saaba yi, Seydina Aliyu ci la bokk, ne leen dem leen, su ngeen demee déeg bu ñuy wax xaax waxtu wii da ngeen fa fekk ndaw sa ma ngaa ko bataaxel, jërul ngeen koy def dara, jël leen bataaxel ba indil. Ba ñu demee ba àgg ci déeg ba, ñu fekk fa ndaw sa, ñu laaj ko ndaw si ne leen man yoruma benn bataaxel, di nëbbu bataaxel bi. Ñu ne ko yonte benn waxoon ne fii lañ lay fekk, ñu fekk la fi. Mu ne ñu yaa ngeeg bataaxel, yaa ngeeg bataaxel, soo ko génnewul ñu toroxal la. Bi mu xamee ni fitnaa ngi bëgg a am, mu ne leen du mooyu leen, ñu du mooyu. Mu dem ci ay léttam, ndekk ci biir létt yi la ko dugal, mu génne bataaxel ba jox leen. Ñu dikkaat, biñ dikkee yonent bi saa sallam dindi ko ne nañ ko jàng, xam nga mu daw buntoon a jàng. Waaw, ne nañ ko liir, ñu ubbi ko rek ne ko gaa yi gisuñu adressé ko Aatib Ibnu Abi Balta'a. Yonent bi saa sallam ne Aatib, Aatib wëlbati ko ci gannaaw, mi nga ànd ak moom yonent bi di ko waa lii nag. Seydina Omar génn jaaseem ne yonent bi kii dinaa fekk la, bàyyil ma rey ko. Yonent bi ne ko déedéet, maa yaa Omar, ba ko, innahu min ahli badrin, kii dafa fekke woon Badar, te ñi fekke Badar suñu borom nee na leen ihmalu ma sixtum faqad xafartum lakum, def leen lu leen neex, baal naa leen. Kii mënatut a def Yàlla lu mu ko jàppe. Waaw, moo tax am na aaya ju ci wàcc sax, yaa ayyuhal lazina amanu laa tattaxisu xadduwi wa xadduwakum, di yedd jullit ñi ci ñu bañ a am ay xarit, ndax kóllëre ak xaritoo gum amoon ak yéefar yi moo taxoon mu bëgg a wax secret bi. Waaye Xaatib mooma lam am ba def lii nu jéggal ko, Sëñ Tuubaa dane ku gàmmu rek, ku gàmmu mel nga ne ku fekke Badar ba faatu ci. Waaw, dem na sëriñ bi dem na ci gàmmu ba waañ wi sax ña fa nekk, ña ne ca waañ wa sax di togg sax, wax na leen lañ cey am. Waaw, fa man taxaaman hayya a liman lahu qad qaraa mubajjilan fa qabaa xayraati ahlil himami. Waaw, ñi toog di gàmmu sax sëñ bi wax na leen li ñu war a am. Wa in ala ma in quri mawlida xayrul bashari fa sorbu bil mutaxari yakufu kaydal marxami. Ba ci ndoxum gàmmu mi nga xam ne dañuy jàng xasiday gàmmu yi de ci tafli, wala nga jàng mawlid tafli ci ndox moomu, la muy saafara sax sëñ Tuubaa ko xamal nit ñi. Kon sëriñ bi ak gàmmu, sëñ Ibrahima, bu nu ko toppee day jëlaat ab émission, day am beneen yoon boo xam ne bu ñu dañuy def sëñ bi gàmmu rek, nga xam ne dara du ko rax ndax.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.